عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, fas yéene dikkaat ci jotaayu tafsirul Quran al azim, mooy jotaay yi nga xamante ni dañ ko jagleel firi saar yi nga xamante ni mooy saar yu gàtt yi ñëw ci Alquran. Ci jotaay gi mujje jeexaloon nañu leeral saar bu mag boobee di Qul a'uuzu bi rabbil falaq. Tey nag ñu ciy toftale ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala ak ndimbalam saar wi di suratul Ixlaas, qul huwa allahu ahad. Saar wi nag saar wu mag a mag la, tolluwaay gu mag la am ci Alquran. Muy saar woo xamante ni li mu ëmb mooy leeral melokaanu Borom bi subhanahu wa taala, melokaanu Borom bi nga xamante ni loo natt rek ne mat fa la yam, weesu na ko moom melokaanu Borom bi subhanahu wa taala. Amul lenn loo xamante ni ayib la ci. Saar wi nag am na ay tur yu bare bare yu ko boroom xam-xam yi jox, te lu ñu xam la ci làmmiñu arab, mën nañu wax sax ci mboolem làkku doomu aadama yi, mooy ni benn mbir ñu ko dëppale ay tur yu bari, loolu day tegtale ni mbir moome du lu ndaw, mbir mu rëy la, bu màgg la. Moo tax léeg-léeg ngay fekk ñu koy jox ay tur yu bare bare. Dafa bokk nag ci tur yi nga xamante ni moom la ñu dëppee saar wi, dañ koy tuddee Suratul Ixlaas, mooy saaru sellal. Tur woowee nag li tax ñu jox ko ko mooy ni ñaari mbir la. Mën nga ko leeral ci ñaari anam. Anam bi ci jiitu moo ni Suratul Ixlaas saaru sellal, ndaxte moom saar wi le dafay def ki nga xamante ni gëm na li mu ëmb moom saar wi ci ay njàngale, da koy def muy sellal Borom bi, sellal ko, bañ ko utal nend wala utal ko natango moom Borom bi. Loolu la ñuy wax ci arab itlaaqul masdar muraadan bihi ismal faa'il. Weneen anam bi mën na saaru sellal la, ndax nag saar la boo xamante ni dañ ko jaglee nag Ixlaas, ñu jagleel ko Borom bi, mooy min baabi itlaaqil masdar muraadan bihi ismal maf'uul muxlasa. Te nag ci saar wi boo setantalee tudduñu ci keneen ku dul Yàlla, dañ ko jagleel moom Borom bi subhanahu wa taala, jagleel ko leeral ay melokaanam moom Borom bi subhanahu wa taala. Mu bokk ba tey ci turub saar wi ñu koy tuddee ak tawxiid. Tawxiid mooy kennal Yàlla. Loolu ñëw na ci xadiisu Jaabir, xadiis bu gudd woowe bi nga xamante ni Jaabir ibn Abdillah di saxaabi bu mag boobee da ciy leeral ajub yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñëw na ci musnadu imam Ahmad ba muy leeral ba yonent bi di tawaaf, mu ne xatta ida farag, ni ba mu paree tawaafam moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, amada ila maqaami Ibrahima, mu dem nag jublu jëm ci maqaamu Ibrahim, fa salla xalfahu rakaatayni, mu julli ci ginnaaw maqaamu Ibrahim ñaari rakka, tumma qaraa wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Mu ni ba muy jëm ci maqaamu Ibrahim dafa jàng boobee aaye, jàpp leen maqaamu Ibrahim ngeen def ko barabu julli. Mu ne qaala Abu Abdillahi yaani Jaafaran, kenn ci ki nettali xadis bi bokk ci càllale bi di Jaafar ibn Muhammad ibn Ali, mu ne fa qaraa fiiha, mu ne yonent bi ba muy julli ci ginnaaw maqaamu Ibrahim dafa jàng ci julli googe, fa qaraa bi tawxid wa qul ya ayyuha alkafirun. Mu ne dafa jàng tawxid, mu namm ci tawxid saar wi di qul huwa allahu ahad, ak mu ne mu jàng tawxid boobee muy qul huwa allahu ahad ak qul ya ayyuha alkafirun. Saar wi nag li tax ñu tuddee ko tawxid, mu ne dafa ëmb xaaju tawxid bu ñuy wax tawxidu al ilm wal maarifa. Bu la neexee nga ne mooy tawxid bi xamal nit ñi, ràññetloo nit ñi seen borom ci ay melokaanam ak ci ay turam. Waaye am na tawxidul qasd wal irada, mooy tawxidul uluhiya muy ñëw ci baat boobe di Allah, muy Yàlla. Yenn nag ci boroom xam-xam yi, comme ni ko ñenn ci ñoom di faral di defee, jéem nañu lënkale saar wiile ak saar wi ko jiitu. Bu bee kaamil bi ngay ñëw nga jàng suratul Masad, mooy saar bu ñu dàkkanle buum ga, teftale ci suratul Ixlaas, muy biile saar, saaru sellal. Yenn nag ci boroom xam-xam jéem nañu leen lënkale, ñu ne li leen boole moo ni ci saar boobee di tabbat yada, saar boobee Yàlla da ci won, di ci beral noonoo ji nga xamante ni ñi gënoon jege yonant bi alayhi salaatu wasalaam, ay mbokk deretam, noonoo gu tar giñ ko noone woon. Muy kan? Muy bay texam boobee di Abu Lahab. Yàlla fa beral fa foofe li yonant bi doon jaamaarloo ci ak noonoo gi nga xamante ni jaamukatu xeram yi noonoo woon nañ ko. Ñi nga xamante ni dañoo utoon yeneen yàlla di ko jaamu walis Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw loolee nag mu toftale ci biile saar bi nga xamante ni moom day beral di leeral li di tawxiid, mooy kennal gi ñu war a kennal borom bi subhanahu wa taala. Waaye mu toftale ci biile saar bi nga xamante ni day daj lépp li nga xamante ni mooy jaamu ay xërëm aki Waaye day daj di dàq ñu jàpp ni ñaari yàlla moo am, wala di daj ñu jàpp ni yàlla yi ñett lañu comme nasaraan yi. Day daj daal mbooleem ñi nga xamante ni dañoo tarxis, jàdd yoon ci buntu tawxiid, buntu weetal Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw loolee nag, li ñu war a xam mooy ni Alquran dafa bokk ci jubluwaayam yu gën a mag, mooy jubluwaayam sax bu gën a mag, mooy woo nit ñi jëmale leen ci jaamu Yàlla moom kot walis keneen. Kon nag loolee mooy li gën a mag li nga xamante ni Alquran ñëw na di ci woo nit ñi. Te yonante yëpp ci loolee la ñu nekkoon. Téere yi jiitu woon Alquran tamit ci loolu lañ nekk. Alquran ba mu ñëwee gën ko beral, gën ko leeral. Kon que loole nag mooy jubluwaay gu gën a mag bi Alquran am. Loo dafay war ci nit ñi ñu ràññee, xam ki ñuy jaamu mooy kan, xam ko ci ay melokaanam yu mag a mag yi, xam ko ci ay jëfam yu mag a mag yi, moom Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla waxoon na ci Alquran: Allahu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al ardi mithlahunna yatanazzalu al amru baynahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Yàlla waxoon na ci Alquran ne moom Yàlla mi bind juróomi ñaari, bind juróom-ñaari asamaan ak suuf ya na toll, suuf yu toll noonu mooy juróom-ñaari suuf, nay ndigalam di wàcc ci seen diggante. Yatanazzalu al amru baynahun, ay ndigalam moom Borom bi di wàcc ci seen diggante. Ne loole lépp ngir ngeen xam ne Yàlla mën na lépp lu ne, Yàlla mën na lépp lu ne, te it teg na lépp. Wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma, te it teg na lépp lu ne ci xam-xam moom Borom bi subhanahu wa taala. Xeet wi di xeetu yonant bi, di xeetu sallallahu alayhi wa sallam, xeetu lislaam, mooy xeet wi gën a tedd ci Yàlla subhanahu wa taala, mooy xeet bi gën a tedd ci xeet yi. Yonantaam muy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nekk yonant bu gën a tedd, gën a màgg ci yonante yi, ëpp ci dayo, ëpp ci martaba, moom yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Téere xeet wi de di Alquran nekk téere yi nga xamante ni moo noot yeneen téere yépp, mooy ba mu ñëwee la nasaxal yeneen téere yépp, amatul beneen téere ci téere yi boo xamante ni dina dagan ginnaaw ba Alquran bi wàcce ab nit di ko jaamoo Yàlla walis Alquran. Looloo tax nag ngay fekk ci aaya Alquran yi mu bare bare, Alquran fees dell ay aaya yu màgg màgg yoo xamante ni li may leeral mooy melokaanu Borom bi, melokaan yu màgg yooyo, melokaan yu sell yooyu. Di Alquran di koy leeral ci anam boo xamante ni kenn amatul loo ci dolli, kenn amatul loo ci wax. Ya Alquran leeral na ko leeral goo xamante ni soxlootuñu keneen, soxlootuñu keneen ku ñuy leeral mbir moomee mooy melokaanu Borom bi. Soxlootuñu nit ñi di xelli ci seen xel, di wax, di nattable wala di kebetu di wax. Déedéet, Saar wi nag di qul huwa allahu ahad, naam ay baatam gàtt na, waaye nag dafa dajale ci buntu wéetal Yàlla subhanahu wa taala loo xamante ni xelu doomu aadama yépp ñu daje woon mënuñu indi lu tol noonu. Dafa indi ci buntu jàngal nit ñi melokaanu Yàlla yu sell yooyu loo xamante ni doomu aadama yépp bu ñu daje woon, ki jiitu ci ñoom ba ki ñu mujj ci ñoom, ñu dajale seen xel yépp, seen xalaat, mënuñu indi lu ni mel. Kon boog muy saar wu màgg, ndax li muy wax moo gën a màgg ci mbir yi, mooy melokaanu Borom bi subhanahu wa taala. Te xolu doomu aadama bi nag, lu mu gën a sell, gën a set, gën a di bëgg xam melokaan yooyu. Waaye nag daa nekk buntu boo xamante ni dañ ciy tënku ci lu ñëw ci Alquran ak sunna, bañ ko jéggaane. Saar wi nag, boroom xam-xam yi werante nañu ci barab bu mu wàcc, mooy ne ndax saar yi nga xamante ni wàcc nañu laata yonant bi di gàddaay jóge Makka dem Madina, ñu leen tuddee aswar al makkiya, mooy saaru Makka yi, wala moom de dafa wàcc ginnaaw gi yonant bi gàddaaye jóge Makka dem Madina, ñu leen tuddee aswar al madaniya, mooy saaru Madina yi. Ak werante dox na ci kamfore islam yi ci boobee mbir. Ñenn ci boroom xam-xam yi ne saar wi daal mu ngi wàcc ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam laata muy gàddaay, mooy jamono ji mu nekkoon Makka. Ñooñu wax loole sukkandiku ci li ñu nettali ne mooy sababu nuzul, mooy sabab bi tax saar wi wàcc. Yenn ci téere yi rot na ci téere yooya, ci yenn ci téere yi ni yéeféeri Makka yi dañoo dikk ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: insib lana rabbak, mooy melale ñu sa borom bi ngay jaamu. Waaye nag boobee nettali ci càllale bi des koy seetaat. Am ñeneen ci boroom xam-xam yi mbooloo ne saar wi daal dafa bokk ci saar yi nga xamante ni ñu ngi wàcc gannaaw gàddaay ga. Ñooñu it teg seen wax boobee ci lan? Ci li rot ci yenn ci téere yi yi ñuy nettali ne sababu wàcc ay saar wi de mu ni yahuud yi nekkoon Madina ñu ñëw ne yonent bi: Yàlla ngi, moom moo bind mindaafoon yi, moom kan moo ko bind? Subhanallah. Ñu ne saar wi daal di wàcc di leen tontu. Boobe it nettali ci càllale wi des koy seetaat, des koy seetaat. Waaye lu mën ci am, lenn daal mën nañ ko jàpp, mooy ni saar wi le ay ngëneelam bari na. Bokk na ci ngëneelam yi mooy ni saar bi melokaanu Yàlla borom yërmande gi la, yërmande gi yaatu gi, sifatu Rahman. Ñëw na ci téere Buxaari ak Muslim, ñaari téere yu gën a wér ci téere lislaam yi ginnaaw Alquran gi, jëlee ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, muy wax ni anna nabiya alayhi salatu wassalaam baasa rajulan ala sariya. Yonent bi dafa yónni ak mbooloo, jiital ci ñoom nag ak nit ak waay Mu nekk seen njiit. Wa kaana yaqra'u li ashaabihi fi salaatihim fa yaxtim bi qul huwa allahu ahad. Waa jooju nag da leen doon jiite ci julli, buy jàng lu mënti jàng daal, balaa muy rukkoo day tëjee saar wi le, muy qul huwa allahu ahad. Falamma raja'u dhakaru dhalika linnabi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu ñibbisee, ñu nettali xew-xew boobee, ñu nettali ko yonant bi ne diw daal ba mu ñuy jiite, lu mu mënti jàng, saar bu mënti jàng, balaa muy tëj daal il faut rek mu tëjee ko qul huwa allahu ahad. Ñu nettalee loolu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala saluuh li ayi shay'in yasna'u dhalik, laaj leen ko li tax muy def loolee. Fa saaluuh, ñu laaj ko, fa qaala li annaha sifatu rahman, mu ne ndaxte moom mooy melokaanu yërmande kon bi mooy Yàlla, mooy melokaanu Yàlla la. Wa ana uhibbu an aqra biha, te man nag dama bëgg di jàng wile saar, te melokaanu Yàlla la, mooy ni melokaanu Yàlla lañ ci beral ko ci leeral. Fa qaala nabiyu alayhi salatu wassalaam axbiruuh anna Allaha yuhibbuhu, xamal leen ko ne Yàlla bëgg na ko moom. Bokk na ci ngëneelu saar wi mooy ni moom dafay tolleeg ñetteelu alquran, mooy sulusul quran, ndax li ñëw ci xadis Abi Saïdin al-Xudri radiyallahu anhu, muy wax ni moom Abi Saïd ni yonante bi anna nabi alayhi salatu wassalaam qaal ayajizu ahadukum an yaqraa thulutha alquran fi layla. Yonante mu ne ndax kenn ci yéen dafa lompoñ jàng ñetteelu alquran ci guddi, benn guddi? Qaala fa shaqa dhalika ala ashaabi, loolu diis ci ñoom. Mel ni ñetteelu alquran mooy ne alquran boo ko xaajee ñetti xaaj, nga jël benn xaaj bi jàng ko ci benn guddi rek, loolu xaw na metti. Fa qaalu man yutiqu dhalik, saxaaba yi laaj ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo mën ci loole ci ñun? Mu ne loole diis na. Qaala sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u qul huwa allahu ahad fa hiya thuluthu alquran. Yonante bi ne na jànga qul huwa allahu ahad, moom mooy ñetteelu alquran. Loolee nag yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne saar wi mooy ñetteelu alquran. Boroom xam-xam yi jéem nañ ko firi, mooy lu muy tekki, seen firi ni ute. Li ci gën a dëgër daal mooy ñaari wax. Ba ca jiitu mooy ni loolee yonent bi lu mu ciy leeral mooy payoor gi nga ciy am, bi maana ki ko jàng di nga am payooru ku jàng ñetteelu alquran. Luy dëgëral boobee wax ni yonent payoor gi lay wax mooy ni ñëw na ni kenn ci saxaaba yi dafa déggoon samia rajulan yaqra, dafa dégg kenn ci saxaaba yi di jàng qul huwa allahu ahad yuraddiduha min as-sahar, mooy ni ca waxtu saxar, mooy waxtu bu ñuy xëdd, mu dégg waaje di julli guddi si di jàng qul huwa allahu ahad, di ko bamtu, di ko bamtu ba bët setee nag, falamma asbaha jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, ba bët setee mu ñëw ci yonant bi nettali ko loole. Mel ni daal moom ka anna rajul yataqaalluha, mel ni daal dafa xeeb loole.
Ba mu ko nettalee yonent bi, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: walladi nafsi biyadihi innaha la taadilu thuluth alquran, innaha la taadilu thuluth alquran. Yonent mu ne maa ngi giñ ki sama bakken nekk ci loxoom, mu Yàlla, ca dëgg-dëgg ni saar woowee di qul huwa allahu ahad ki tolloog ñetteelu alquran. Moo ni boo ko jàngee am nga payooru ki jàng ñetteelu alquran. Ñaareelu wax ji mooy ni ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañu yonent bi nee na saar wi mooy ñetteelu alquran. Loolu lu mu ci namm mooy li mu ëmb ci maana, li mu ëmb ci maana ak ci xam-xam. Ndaxte nag alquran dañ ko wàccee mu nekk ñetti xaaj. Benn ci xaaj yi day wax ci àtte yi, lu dagan ak lu daganul. Beneen ci xaaj bi day wax ci xabaaru ñu ñu jiitu woon, xeet yu ñu jiitu woon, ak lii xew ëllëg yawmal qiyaama ak yu ni mel, mooy alqasas. Beneen xaaj bi nag di wax ci tawxiid, ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Saar wi nag moom dañ ko jagleel boobee xaaj, mooy xaaj buy wax ci tawxiid. Kon boog loole mooy ñetteelu alquran, mooy ni benn ci ñetti xaaj la lañ ko jagleel. Ñooñu nag wax loole ñu ko teg ci li ñëw ci Sahih Muslim, ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax: inna Allaha jazza alqur'ana thalathata ajza. Yonante bi di wax ni Yàlla dafa xaaj alquran ñetti xaaj. Fa jaala qul huwa allahu ahad juz'an min ajza'i alquran. Mu def alquran, mu def saar wi di qul huwa allahu ahad mu nekk benn xaaj ci xaaju alquran yi, muy xaaj bii wax ci tawxiid. Mën nañ nag boole ñaari wax yooyu ba dàq ak wute ci seen diggante. Ñu leen di boole mooy ni ki ko jàng di nga am payooru ku jàng ñetteelu alquran, waaye saar bi ci boppam moom it dafa nekk tolloog ñetteelu alquran, ndaxte moom ko jagleel ci benn ci ñetti mbir yi nga xamante alquran moom la ñëw di addu di wax. Ba tey bokk na ci ngëneelu saar wi le, moo ni saar wi sabab la ci li dugal doomu aadama bi aljanna. Ndax wax ji yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ba mu laajee waa ji doon bamtu di jàng saar wi rek ci bépp rakk bu mu julli, mu ne ko: wa ma yaxmiluka ala luzumi hadihi sura fi kulli rakaatin? Lan moo la yóbbee nga nekk ku sax daal di jàng saar wi le ci bépp rakk? Fa qaala: inni uhibbuha. Waa ji ne ko dama ko bëgg saar wi le. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko: xubbuka iyaha adxalaka aljannata. Bëgg gi nga ko bëgg de dugal na la ajjana. Kon boog saar wi saaru am ay ngëneel yu bare bare la. Lii lenn la ci ngëneelam la, ngëneelam. Nañu yem foofu ba jëmmi jamono. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala may ñu dégg alquran, waaye may ñu gëm ko, gëm ko amul lenn lu ci gàkk, ñu dëggal lépp loo xamante ñëw na ci nekk ay xabaar, waaye jëfee digale yi, bàyyi tere yi. Ñaan Yàlla mu tënkuñu ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, comme ni ci tënku woon magub lislaam yi di saxaaba yi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu tawxiid bu set wicc, may ñu yaqiin, kóolute ci Yàlla, kóolute ci alquran, kóolute ci yonent bi, kóolute ci islam, bañ a am lenn luy jax-jaxal suñu xol yi ci suñu diine.
Lépp loo xamante ni manga na ñëw di bëgg a yàq diine, suñu diine, Yàlla nañ ko Yàlla fenqal ba mu sori ñu, ñu sori ko. Yàlla def suñu dëkk yi mu nekk dëkk yoo xamante ni yu naat lañu, naat gu ànd ak nag jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, topp sunna yonent bi. Yàlla daal di def suñu xel yi, suñu xol yi, bu ñu jógee ba bu ñuy tëddaat, lépp daal nekk ci ut lu ngërmane borom bi subhanahu wa taala, dox ci lu neex borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla musal ci musiba ak balaa. Yàlla may jullit ñi ñu mën a dund seen diine fépp ñu mënti nekk, bañu am lu leen di bundu xataal wala lu leen di sonal ci loole. Yàlla nañu Yàlla dundal ci lislaam, rey ñu ci, gërëm ñu, booleeg ñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci àjjana yu gën a kawe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.